Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma baad, mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ñu ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëwaat ak yéen, seen mbokk, seen xarit Oustaz Dieye, di ñëw ak yéen tey insha Allah suñu troisième dars wala suñu deuxième dars ak yéen, tabaarakallahu, ci koor gi. Ñu ngi leen di ñaanal koor gi jàmm, tabaarakallahu. Bu ko defee tey ñu ñëw fàttalante ak yéen lenn ci faratay koor wala lenn ci koor. Tabaarakallahu, weer wi dafa nekk weer wu màgg, nga xam ne Alquran ni mu màggee ci weer wii lañu ko wàcce, muy shahru Ramadan. Boo demee ci Alquran, suñu Borom bi ngi naan: shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum alshahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, yuridu Allahu bikum alyusra wala yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadaakum wa laallakum tashkurun. Mbokk yi, bu ko defee moom Alquran suñ Boroom mi ngi ko wàcc ci weeru koor, nga xam ne Alquran dafa ñëw nekk njub ngir nit ñi, tabaarakallaahu, di leeral njub, di leeral li nga xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala moom la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne xeetu yonent bi, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waruñoo nekk ci lenn lu dul digle lu baax ak tere lu bon. Mbokk yi, bu ko defee ñëw ak yéen comme ni leen ko waxalee woon ci darsu bu njëkk ba. Suñu Boroom subhaanahu wa taala nee na: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Dama farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee woon ci ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Ñu ne ko suñ Boroom, après mu ne laallakum tattaquun, amaana ngeen am at taqwa ak ragal Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal, mbokk yi. Bu ko defee moom weeru koor, tabaarakallahu, moom boo ko yéenee, boo gisee weer wi ci guddi gu njëkk gi, dangaa war a yéene woor. Waaye bu nekkee dog nga ci biir koor gi, moo xam wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar, moo xam danga feebar wala ngay tukki wala nga nekk jigéen ju munta woor, bu boobaa boo dogee, yéene bu njëkk bi baax na, waaye boo dogee benn yoon di reprendre, da ngay beesalaat yéene. Mbokk yi, loolu ñu xam ko insha Allah. Am na yeneen ngëneel yu ci nekk. Moomu weer wi 30 jours la. 30 jours yi, 10 fan yu njëkk yi dafa nekk njéggal ñeel jaam yi. Mbokk yi, ngalawaay nañu góorgóorlu. Weer wi weeru promo la, lu waaye doon def benn na ko def 10. Benn yoon lay ñëw ci année bi. 10 fan yu njëkk yi njéggal la, yeneen 10 fan yi ci topp di yërmande, 10 fan yi ci toppaat muy goreel ci safara. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, nga xam ne weer bu ñëwee, suñ Borom subhaanahu wa taala day tijji buntu aljana, tëj buntu safara, jéngi seytaane. Kon na ngeen góorgóorlu, ngeen xam ne seytaane tënk nañu ko, ngeen bañ a topp seen bànneexu bakkan, jaamu Yàlla. Kon lii lañ leen indiloon ci deuxième dars bi. Dama leen di wax ne bu ngeen ma gisee may wax, dama koo teg ci xadis yonent bi, addiinu nasiixa, laayante biir, teg ko ci ayat Alquran, suñ Borom bi mu wax neen: wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal, di ziyaare sama cameraman yi ñaaw lii, tabaarakallahu, di leen bëggee ak techniciens yi. Kon ñu ngi leen di wax ba tey, dem leen ngeen abonné ji ci Ahlu Sama TV ak Oustaz Dieye, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.